Boo leen bëggee jot suñ publication ci Moukhaddamatoul TV, mën ngeen a abonné te laal cloche notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen mën koo jot.
Bismillahi samil alim min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayyidina wa samarati afidatina wa xalilina wa habibina Muhammad al Khalil, sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Mountakha Mbacké. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci kër Cheikh Diarra Thiaw ci bis bi nga xamante ni lu mat ay weer a ngi nii ak ay bis ñuy wax ci li nga xamante ni mooy bis bi nga xamante ni moom la doon xaar ñu agsi tey, muy bis bi nga xamante ni la ñu woote beñe bi nga xamante ni moom la Serigne Cheikh Diarra Thiaw mii di yóbbu Touba tam am ci ndigal jóge ci que Serigne Mountakha Mbacké xalifatul ham, jaarale ko tamit ci ay waajuram. Mu nekk ren mu nekk fukkeel bi at mu di ko def. Tey jii nag mu mel ni dafa am ay changement ak ay soppeeku yu am ci biir yoo xamante ni Cheikh gis na innovation ci biir. Kon Cheikh, ñoo ngi fii tey ci àllarba. Barki dem woote woon nañu ndaje mi ni talaata ci ngoon la ñuy ñëw fii jéem a xiiw beñe bi. Àllarba ñuy yendu fi nag ak def li nga xamante ni moom mooy taggu beñe bi. Yàlla def na nag tey boobaak léegi yéen a ngi ci subaak léegi. Yow, d'après programme bi ni nga ko waxee woon ak ni nga ko séentoo woon, ndax am nga ci lu kawe sa njort wala noonu nga ko waxee woon amee na noonu?
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Seexul Xadiim. Ñi ngi ñaanal ñëpp ñu màggali ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, di ñaanal Seex Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool te wér, ak xalifatu amu sëñ Mbay Abdu, suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Sëñ Pape, wax dëgg ci Yàlla, bis bi kawe na sama njort lool. Sant nañ bu baax a baax tamit, ndaxte nit ñi teel nañoo ñëw lool ci taxawaayu ci bis bi ak jaayante yoo xam si ni tamit ay doomu aadama jaayante nañ ko ci, ak taxawaay boo xam si ni taxaw nañ ko ci tamit. Ba gis nga ñi nekk ci sunu ginnaaw, ba ci soxna Njaata Laay, wax dëgg Yàlla, moom it taxaw ci taxawaay bu am solo tamit, ndax moo soññi soxna yëpp daanaka, moo soxna Fatou Ka mi nga xam tamit ñoom lañ tudde bis muy waa Ngayeen. Waaw, wax dëgg ci Yàlla, ñoom ñëpp daal koy teel a ñëw, teel koo taxawoo daal. Waaw, wax dëgg ci Yàlla, lu kaw sama jort la daal, waaw.
Jërëjëf Serigne Cheikh, comme ni nga ko waxee woon, 10 at.
Waaw, 10 at.
Nga di ko def. At bu njëkk bi am na nu mu demee woon, at ba ca topp am na nu mu demee woon. Mais boobaak léegi am nga yokkute. Gis nga yokkute ci biir mbir mi. Tey jii nag mu mel ni dafa am innovation bu ci am. Muy da nga am ñoo ko dara jaale tey jii. Nga xam ne da ngaa jël mbir mi teg ko ci seen loxo tey jii. Jagleel leen ko muy waa Samayel.
Ngayeen.
Waa Ngayeen, Ngayeen Samayel. Waa bala ñuy tardé, Ngayeen Samayel. Ñoom nga ko jagleel.
Waaw, ñoom laa ko jagleel, ndax at yi passé at kenn ku ne ak ñiñ ko daan tudde, waaye ren dañ ko jagleel waa Ngayeen, ndaxte chaque année bu ci nekk Pire ak li ko wër yëpp li ñuy ñëw, tund yëpp. Te am nañ ci yaakaar ni bu ci fii sunu borom bàyyee, yaakaar nañ ni dëkk bu ci nekk dañ la tudde. Waaw, ndax wax dëgg ci Yàlla tamit taxaw nañ ci taxawaay bu am solo, ndax même bu dul tudde gi tamit ñoom dañ ci daan ñëw taxaw ci taxawaay bu am solo boo xam si ni képp koo xam si ni ñëw nga rek di xam ni ñii taxaw nañ ci taxawaay bu am solo, muy Ngawar ak Daaru Ciseek Samayel ak ba ci dëkk yi ko wër yëpp yëpp daal. Waaw, ñëpp daal, wax dëgg ci Yàlla, waaw.
Kon baax na, jërëjëf Cheikh. Waaye ñu ngi nii ak soxna Ndiatta Laye, nga xam ni moom bi ñuy def lancement bi moom moo ñëwoon waxtaan ci wax ci wàllu jigéen ñi. Soxna Ndiatta, yow bi nga ñëwee keroog plateau, woote woon nga, waxoon nga jigéen ñi mobilisation bi ñu war a def ak ni ñu war a jàpp ci bis bi. Nga woo sa mbokki jigéen yëpp. Yow woote bi, jigéen ñi ñëw nañu à temps wala liggéey bi yow noo ko gisee depuis démb? Parce que démb nga waxoon ni ci la ñuy xiiw beñe bi, tey ñu xëy nekk ci lakk bi. Est-ce que yow na nga ko bëggee woon ak ni nga xamante ni noonu nga wootee woon, est-ce que amee na noonu?
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Tonton Pape, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp, di leen ziyaara. Waaw, mbir mi mel na ni nañ ko waxee woon amee na noonu. Wax dëgg Yàlla, démb lañ ñëw ci guddi gi xiiw def yëpp. Tey bi ñu xëyee suba teel, wax dëgg Yàlla, ñëpp génn nañu. Commencé nañu daanaka balaay añ wa xam naa war nañ mën a pare. Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñëpp génn nañu. Waa Ngayeen ñi ko tudde, ñi leen sant bu baax, ñoom tamit teel nañoo ñëw. Waa koñ bi tamit ñëpp a ngi ne, wax dëgg Yàlla, ñëpp génn nañu. Niñ ko waxee woon daal, wax dëgg Yàlla, ne la amee. Waaw, ñoo ngi sant ñëpp, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Waa kii nekk ci sama wet, soxna si, yow noo tudd yow?
Fatou Ka.
Soxna Fatou Ka, yéen la ñu jagleel bis bi tey. Muy waa Ngayeen Samayel. Yow ban yëg-yëg nga am tey ci loolu nga xamante ni moom la Cheikh Diarra def jëmale ko ci seen dëkk boobu?
Auzubillahi mina seytaan rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Serigne Touba mi ñu boole ba tax ñu taxaw fi tey.
Di wax ni Cheikh Diarra moom suñu cant ci moom am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yeme, ndax beñe bii nii dañu ko dara jaale rek, waaye ñun jàpp nañ ko lu jiitu beñe bii. Waaw, ndax man sama diggante ak Cheikh Diarra du fii Caaroy lañ jàppante woon ci daayira Nooru Daara ni ba fii may wax ak yow. Kon sëñ Touba moo nu boole man ak moom. Mun ñu nekk itam nekkin wu rafet, di dund dund bu rafet, di dox ba dajewaat ci jëmmi Sëriñ Touba ji nu boole man ak moom. Ñu dund ba mu jël bisu tay bi jagleele ko waa Ngéyeen. Kon dañ ciy kontaan bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal li mu bëgg ci yoonu Serigne Touba wi suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. Ñu dund ba di fi ñëw ay beñe beñe, Yàlla bu mu nekk suñu mujj gi beñe ñu fi ñëw. Yàlla nañ dund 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 ba luñ def ren rek bu déwénee ñu mën a def lu ko ëpp. Waa Ngéyeen nag moom seenu cant am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Bañ leen ko waxee ba tey jii, maanaam góor nelawu fa, jigéen nelawu fa, am yéene indil ko lépp loo xam ne rek jox nañ ko ko, am nañ yéene defal ko lu ko ëpp. Tey jii suñ manoon dañ ko naan Seex toogal ñu def ñun waa Ngéyeen, waaye nag li ñu yéene sax mënuñu loolu. Dañuy ñaan Yàlla bu déwénee luñ ko defal tey rek bu déwénee ñu defal ko lu ko ëpp. Waa Ngéyeen sant nañ bu baax, ñu ngi koy gërëm, di ñaan màggal gi ñu tàmbali ak bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko eggale alhamdulilahi rabbil alamin, ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm ci barke Seydina Muhammad. Baax na, kontaan nañ, jërëjëf.
Jërëjëf Fatou Kiné ci kàddu yu rafet yooyu. Mbokki jullit yi ñoo ko déggandoo. Ñi nga xamante ni ñoom lañ jagleel bis bi boole nañu seenub déem ak seenub daqaar ñëw ak seen mbégte ànd ak nag li nga xamante ni mooy Cheikh Diarra ci bis bi. Di ñaan Yàlla nag Yàlla eggale, ndax yéene ji ñoom it li nga leen yéene ñoom it delloo nan la ko. Kon Cheikh, wa dëkk baa ngi nii, li nga woote woon yow sa xel dal na wala?
Wallahi dal na trop sax, wallahi lancib dal na lool, ndaxte woote ñu wuy si la dafa neex. Waxante moom nag ñu woote ci yoonu Sëñ Tuubaa, ñëpp takk seen digg ñëw ci. Ndax man yaakaar naa ni lépp loo xam si ni maa ngi ci jàpp doomu aadama rek ci liggéeyal Yàlla laa lay jàppe. Su ma la gisee ci yoon woo xam si ni waneen yoon la wudul yoonu Yàlla, yaakaar na maa ngi yow bokkuñu yoon. Waaye fu ma la gisee nga nekk ci yoon woo xam si ni liggéeyal suñu borom la, maa nga ca woowa yoon. Xameewu ma murit, xameewu ma tiijaan. Ba yaakaar naa ni sax ci kanam tuuti tiijaan yi dañ fi war a jàng si ak xaadir yi, ndax da ñoom ñoo ma sàkku ni ma dañu la bëgg bu ñu ci buñ demee ba ca ngoon nga ñu ñëw yëngatu fi. Ma am ci fierté lool, ndax man loolu dama ko yàgg bëgg, muy bennoo gi. Te loolu wax dëgg ci Yàlla jiitu na sunu juddu, muy bennoo gi. Ñun dañoo juddu fekk fi bennoo gi. Kon bu ñu ñëwee fekk fi bennoo googu dañuy war a ñëw gën ko renforcer, waaye waruñoo fexe xool nuñ ko kiyee. Waaye yàlla na Yàlla mottali lépp. Kontaan nañ ci lool. Waaw, kontaan nañ ci lool, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Soxna Ndiaté. Mais man leen moom xaw a jaaxal parce que dama dugg ci kër gi tey. Bon.
Pare. Waaw, te yow Bañ a taal añ yaa ngi ne ñuy taal.
Est-ce que taal nañ fi añ tey? Taal nañ añ fii tey?
Waaw, chaque année dañuy taal
Ah, kon baax na. Kon léegi nag mbokki auditeurs yi, Cheikh, xam naa bàyyi naa Ndiaté mu dem. Waaye kon kàddu gu mujj gi lan lay doon? Sant gi ak ngërëm gi. Ndax xewle wala nga woote, say mbokk ñëw, say xarit ñëw, say am di jàmm ñëw, nga def ko sa biir kër, say wayjur ànd ci, say wayjur jigéen ak yu góor ñëpp, say rakk ak say mag, ñoom ñëpp kenn ku ne ñëw taxaw fas yéene naa jàppale ci bis bi. Ndax dañ ne kat ah woote moom say mbokk ñooy jëkk a wuy si, waaye yow de say mbokk ñëw nañu moom tubar fa kàlla, xale yi kenn ku ci nekk fa nga mënee yaa nga fa jàppee. Te it loolu defe naa dina dalal sam xel. Te beñe bii bu eggee Touba, fan la war a jaar par exemple ak ñan ñoo ko war a jëfandikoo?
Waaw, beñe bi bu yeggee Touba dañ koy teg ci jëwriñu Balla Diouf mi nga xam si ne mooy représenté Xidmatu Rawdu. Ñun Waaw, ñi nga xam ñoo yore barabu sëñ bu mag bi.
Xidmatu Rawdu.
Ndax moom la fa sëñ Muntaxa teg, ndax ñoom sëñ Saliou leen fa tegoon. Buñ ko fa tegee ci liggéey bi, liggéey bi dañ ko jotli ba ca sëñ ba. Kon nekkul loo xam si ni lu kii, ndax ci biir jumaa ji ñi ñu koy kii noonu, ñi nga xam ñoo nekk ci rang yi, ñi sant Busoog, ñi sant Mbàkkeeg, ñëpp dañ ciy xéewlu. Ndax ñi jàng alxuraan ak ñi nga xam si ñoo ne ci biir daare kaamil yaak ñi jàng xaside yaak ñëpp ci beñe lañuy Waaw, dañ koy séddale, café lañ koy booleel.
Da leen koy séddale ci biir.
Ndax dañuy segg café gu bari ci biir, kuñ naan Matar café moo yore foofu café gi. Bu ñëwee dañ ko fay teg, boole ko pain wala ñu fay indeek jaayante yi jaam Yàlla indi, ñu boole ko di ko xéewal, di ko séddale ci biir. Ndax am na ñoo xam si ne amuñu dal, ci biir jumaa ji la ñuy dal. Ñooñu noonu tey ji lañuy leen fay fekk ak xéewal yi jox leen ko. Dañuy dugg ba ci biir jumaa ji, ndax ñun suuf sorol bi lañ daan dal, fa lañ daan nekk.
Buñ ñëwee keese dañ ko séddale ci biir jumaa ji daanaka ñi nga xam si ñoo sant Bousso, ñu sant Mbàkke, ñëpp dañuy ni kenn ku ne dañuy xool ñi nga xam si kenn ñu jox leen. Leneen li ci des maam ñu dem ci xalifa mu sànni ñu ñaan. Ñu daal di ñëwaat commencé liggéey ci biir jumaa ji. Waaw.
Mais sëriñ bi moom ni nga ci amee ndigal. Moom itamit ñiy indi ñëpp xewli ci biir ñoom ñëpp kenn ku ci ne da nga am ndigalul sëriñ bi.
Waaw, ñëpp dañ ci am ndigal. Ndax màggal gi yaakaar naa lu ci waay di liggéey, ci ndigal Sëriñ Tuubaa nga ko liggéeyee. Muy liggéey ndigal Seex Muntaxa. Ñun lii nii ci ndigalu Seex Muntaxa lañ ko amee. Moom lañ ko liggéeyee. Ndax même bu fekkoon tamit tey jii tamit jotuñu ci sëñ bi sax mu jox ñu ndigal it, buñ ko liggéeyee am na ndigalu sëñ bi. Ndax da nga ko liggéey yóbbul ko ndax ci sëñ bi.
Mu gis ko.
Waaw, mu gis ko, waaw, mu ci jumaa ji. Maanaam ci sant li ma Yàlla jëm wax. Ñu yóbbu ko ci ñi nga xam si ñoo ñëw di santale sëñ bi Yàlla suñu borom. Maanaam yëkkati xéwal jox leen ko. Waaw, waaye nag sant nañ bu baax a baax biñ ciy demee ba ci sëñ bi mu jox ñu ci ndigal. Waaw, dool nañ ci sant bu baax a baax loolu. Waaw.
Mbokk yi, kon ñu ngi yemale foofu kàddu yi. Di sant nag Cheikh Diarra bu baax. Di leen fàttali Moukhaddamatoul TV moom moo doon jël reportage bi. Nga xam ni moom tamit ci mbir mi la bokk. Ñu koy sant di ko gërëm, muy sëñ Cheikh ak sëñ Fallou, ñoom ñëpp. Waaye daal jàppale leen daal tey ji daal kër gi fees na dell ak nit. Foo sànni mbaatu moo tax ndax beñe bi nga xamante ni moom la Cheikh Diarra di beñe di ko yóbbu Touba, te mu am ci ndigal nag, ànd ko ay waajuram, ànd ko ki rakkam, ànd ko ki magam, ànd ko ak waa koñ bi yëpp ak waa mbokki taalibe yi.
Waaw, ñi nga xam si tamit xéewal gu baree bari lañ fi indi. Waaw, ak waa koñ bi. Waaw, waa koñ bi wax dëgg ci Yàlla ñoom it démb ci ngoon fii boo ñëwee da nga naan tey la jour beñe bi. Ñëpp fii leen daje di koy xéew. Waaye nag ñi ngi dellu sant sama yaayi bopp ji. Ndaxte wax dëgg ci Yàlla nga bis ba tàmbalee ak yaa ndooyee topp. Yaa ndooyee moom wax dëgg Yàlla dañ koy beral ak cantam. Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla fay. Moo sunu sama yaay heure bu bis bu teroo ñooy njëkk a yëkkati seen addiya yi jox ñu. Di sant sunu baay yi tamit. Ndax wax dëgg ci Yàlla ñoom it macha Allah. Ndax dañuy penc bu liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg yi. Waaye ñun suñuy waajur a jàpp suñuy mbagg. Ñoo ñu yëkkati, ñoo ñu dooleel. Te yéen ñi tamit wax dëgg Yàlla année ba ma la njëkki fekk sa kër. Ni la bàyyi Pape kat damay liggéey beñe bi di ko yóbbu ci Jumaay Tuubaa ji ci ndigalu Seex Muntaxa. Da nga ne ma bu fekkee dëgg la de kanam la jëm. Te góorgóorlu nag nga wëlbatiku bul gestu mukk. La nga ma waxoon de wax dëgg ci Yàlla tey ji gis naa ko. Kon Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Baye Abdou, Yàlla na ko sunu borom wéral, delloo koy cëram ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, mu yàgg ci seen kanam lool. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax ndax moom it chaque année mu woo ma jox ma addiyee. La muy nekk nekk mag, chaque année mu woo ma jox ma addiyee. Kon jërëjëf, sant nañ bu baax a baax.
Jërëjëf mbokk yi jullit yi, mbokk yi taalibe yi, loolu mooy li nga xamante ni moom la doon jël fii ci kër Cheikh Thiaw, Cheikh Diarra Thiaw, ànd ko ak Moukhaddamatoul TV ci beñe bi nga xamante ni moom la ne waajal ni pour yóbbu ko Touba. Seen mbokk, seen xarit Pape Alioune Gningue fego woon ak Cheikh Diarra. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.